Màggali Tuubaa gi dafa am lu ndaw rek lu ma ci bëgg a wax pour yéen nandite yi la. Loolu pour yéen nandite yi la. Gis nga, mbir moo bokkul di ci lijjanti lu ci baax ak lu ci baaxul, ñàkk a màndu la. Képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa képp la ñor wala lu baax, dangay yóbbu li nga am ci màggal gi ba pare di laaj ndax sëriñ bi gërëm na. Bu fekkee bokkoo ci, tegoo ci, lan moo ci sa yoon? Bu dee lislaam ngay xeexal, màndu la la lislaam laaj. Bi ñuy jàpp date bi pour màggal gi, kenn laaju la. Biñ ko jàppee, kenn invité wu la. Yow demoo, nit ñi dem neen. Joxe woo, nit ñi joxe neen. Bu fekkee lañ fay def bàkkaar la, bàkkaar bi du sa bàkkaar, woowuñ la, lan moo ci sa yoon? Xam nga, loolu dafa soxlul explication, c'est que c'est-à-dire muy benn point. Ñaareel bi, waaw, man bu ma liggéeyee ak suma famille ba année bi jeex, ma am suma tax return or whatsoever, dama jël suma njaboot dem vacances, di tëdd ci hôtel di fay, di lekk, di dugg ci piscine di fay, di swim, di def lépp. Li daganal loolu moo daganal ñu toog ba dimanche dem ci parc bi lakk yàpp, moo daganal ñu tesee ci France ci lycée yi di lekk, di waxtaan ak a kafre, moo daganal nit ñi dem Touba dajaloo fa, moom seen xaalis ñoo ko liggéey, ñaanuñ sàcc, jox ko ka leen neex, togg ci lu leen neex. Mais da ngay gis ku amul, mënut, owuñ ko, laajuñ ko, mu toog ne loolu yàq la, loolu du dëgg. Wax ji du suma problème, waaye imbécile bu gàtt xel ba gëm loolu ba dëggal ko, kookoy suma problème. Mais wax ji du suma problème, because first of all, da nga war a laaj sa bopp ndax xaalis bi yaa ko moom? Déedéet. Ndax yow leen ko laaj? Déedéet. Ndax yaa ko joxe? Déedéet. Waa bés bi biñ koy jàpp, woo neen la? Déedéet. Invité neen la? Déedéet. Lu ci sa yoon? Yow demoo te màgg na. Yow bët bu set demoo màggal, musoo joxe, te at bu jot màggal weesu. From Dallas in Texas to California to Nantes to Toulouse, Lille, London, Birmingham, Manchester, Bergamo, Milan, Sénégal, Gambie, àdduna yépp ñu ngi koy màggal. Ku ne yaa joxe lu la neex, te ku joxe xeeb ko. Yow nga nekk ci di wax te kenn, en fait, kàddu gu mënta jëriñ, noppi da ko ëpp valeur. Fu sa kàddu mënta jëriñ, foofu noppi leen la fa laaj. Noppil. Beneen bi, ana ban aaya ak hadis moo daganal jullit bu am xaalisam dem jox ko moroomi jullitam, togg lekk pour mu lekk, lekk ba des na, mu yàqu, ñu tuur ko? Lu ko xaraamal? Daf ko doon teral. Te yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bind ak a wax ci màggalu Tuubaa gi ne lekk yi ñu fa def yàq la, kaay leen ma laaj leen. Ngeen ne nit ñi dañu xiif, dëgg la. Hôpital yi dafa fees, dëgg la. Ndox dafa manqué, loolu yëpp dëgg la, nangu naa lépp. Waa téléphone bi ngeen jël bindee ko wala waxee ko ba nit ñi gis leen, téléphone allo ma ne rek la ak tontu message, jëndal bu ko gën a yomb, la des ci weccet bi nga joxe ko. Ñaari yére rek nga war a am sa armoire, bu dee li ngay wax dëgg la, boo sol fóot benn sol, parce que yére pour nëbbu sa awra rek la. Loo amee batan tëdd nelaw noppale ko la, loo luwee kër gu seer. Yonent Yàlla Iisaa ibnu Mariama musul am kër, mu ne ndax moom rus na nekk ci kër am ñu dëkkul ci kër, da daan wër ba guddi mu dem ci xobi garab yi rek seet fu baax tëdd nelaw, bu subaa mu continuer mission am. Kooku bu waxee loolu dama koy gëm. Waaye yow yaa ngi ci kër, yaa ngi sañse, iPhone ngay utiliser, am nga crédit, lii lépp wax nga ko, am nga ko ba pare nga ne màggalu Tuubaa yàq la. D'accord naa ne yàq la, waaye yow mi amagul lu bari yaa ngi yàq. Yow amoo lu ñuy màggal.
Sa jikko rafetut ba ñu di la màggal. Sa xam-xam kawewut. Yàlla gërëmagu la. Xamoo sax ndax jullit nga. Waaw, léegi fii nga toll yow, yaa ngi utiliser lu ëpp yow sa bos ba pare di kaas ci màggali Tuuba. Maanaam fenkat bu mën a tooñ nga rek ak ñàkk màndu. Maanaam képp kuy wax dëgg ci lislaam ci yow lay doore, jàll ca ka ngay wax. Moo tax fii ñu toll ci suñ diine dara dafa ëppul màndu. Yow munoo wax ne ñële dañuy yàq parce que ñu ngi togg ak a lekk ak a joxe. Yow sa bopp nga téye iPhone buy jar 1 million. Lan ngay doyee téléphone dëgg dëgg lu mooy allo nga ne ma ne téléphone ban njëriñ la am? Lii loo koy doyee lu dul nga ne ma ne message. Waaye dafa am yeneen yu nekk ci téléphone bi, yeneen yu nekk ci téléphone bi yoo soxla yow nga dem jëndi ko. Man suma iPhone bi ak insurance maa ngi ko jënde $2,300, 2300 dollars laa ko jënde ci Apple. Waa bi may jënd lii, ndax aw ma mbokk bu feebar? Aha kay. Bi may jënd lii, ndax amutoon ku amoon cancer tëdd ci hôpital bi? Aha kay. Bi may jënd lii, ndax yooyu yëpp day valable. Mais dama romb ñi tëdd hôpital te jullit jullitay mbokkam. Romb bi ma doon romb, gis naa ko bindoon board ne moom homeless la, naa ko may $1, mayuma ko, ma dem jëndi iPhone. Waaw, léegi lii ma daganal ko suma bopp, xaraamal murit bi dem Tuubaa jël alalam joxe ko. Yabaate boobu pour lan la? Beneen bi ci des, maa ngi félicité jigéen ñi nga xam ne dañoo takk ay or, sànce lu rafet ci màggal gi. Maa ngi leen di félicité ngir ñett. Bi ci njëkk, en tant que góor, bi ma leen gisee dama am kersa, ndax war na ma man ma liggéey ba takkal suma jabar li moroomi jigéenam yi takk, ndax jigéen képp a ko takk. Amul benn or bu muus wala ganaar takk, ay jigéen a ko takk. Man may góor, suma jabar am or yu ndaw, suma kersa la. Donc daf ma yokk góorgóorlu pour ma jënd gën koo defal. Waaw, maa ngi leen di ndokkeel ci loolu, rawatina nag yéen ñi ko takk yëpp nag, yéen a ko liggéey. Amul ku ko ci takk ku ko góor jox. Yal na leen Yàlla lafal cat ci sànce yi, rafet loolu la def. Waaw, or yi it yàlla na ràpp, yàlla na leen jikk. Muy benn. Ñaareel ba, maa ngi leen di félicité ngir da ngeen fexe ñun mu dëggu ci ñun ne wër di wax ak wër di liggéey mënul am résultat, ndax bi màggal gi ñëwee ña doon wax a continuer di wax. Waaw, mooy suma maas gi rek, imbécile gi nga xam ne jéemuñ dara seen àddina. Topp leen ñii di critiquer, ñii di tagg, rafet ngeen rafet. Ñun ñi doon wax, wax rek leen continuer. Gis ngeen, wa man xaala am na ci alquran, waaye wa man amila saalihan rek a gën. Ñun waxkat yi, benn ci man Cheikh Ahmed Cissé, wax rek laa fi nekkee, weer bët bu set ma taal live. Moo taxit nit ñi liggéey neen ba jënd seen or dem màggali Sëñ Tuubaa. Man mënumaa dugg Sénégal, man ma toog fii man di duul rek naan kii yee sañsee, kii yee lii, kii, parce que wax laa nekkee woon, résultat wax moo ñëw. Ci wax képp laa nekkoon. Wax naa nit ñi di liggéey, may wax naan tiim Maam Njaay laa, kii naan tiim mama laa, kii naan man joojo, kii tutu lay topp. Bi màggal gi jotee, ñoom dañoo am or yuñ takk, man ma continuer di wax naan sagal nga ñu. Waaw, maam dëbb na dëkk bi fu ne ma publicité ko. En fait daf ñu jàngal ne liggéey ko wax mënul nekk benn. Ngeen baal ma nag, jubluwuma ci dara, damay jàngale rek. Xam ngeen suma nit ngeen, te waxante dëgg dafa yàqul xarit. Gisoo man waxkat bi mënumaa jëndal suma jabar yi or, parce que damay wër di wax rek, damay wax bu guddi ma dem tëddi. Fu ne ma tàppate di bind naan team bi laa bokk, team bële. Moo tax bi résultat jotee pour takk or, non, maam jëndalut or ay tiimam de, tutu jëndalut or tiimam, nii joojo, nii mama vulgaire, nii Cheikh Ahmed Cissé. Ñoom dañoo takk seen or, ñun ñu continuer di wax rek. Fu ne ñu publicité di kii naan maam gis nga ko rek. Donc ñu baalante, ñu ni neen rek, xam ne waxtaan la rek. Donc man dama am kersa, kersa gu rëy laa ci am, ndax man waroon na ma en tant que góor, suma jabar di murit, ma fexe au moins benn 50, 60 millions na ko jëndal or, solal demal. Mais Wax du métier, wax moom du métier. Ñetteel bi mooy ñi jënd, ñi takk or yëpp ci màggal gi ak ñi sañse yëpp tout, bu leen neexoon ñu toog Dakar woote, snapper yi dineen ñëw, waxkat yu baax yi dineen ñëw. Lu géwél bu ndaw boobu maa ngi ko dégg mu naan wax lu baax ku baax. Ma ne ko initiative bi baax na, mais la ma ci gën a neex mooy lang ca nëbbu. Wax lu baax ku yor la, wax lu baax ku yor ngir mu jox la calam am moo waral saaxoo. Mais yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gëm naa ne boroom xol bu baax la te mu ngi ànd ak ay ndaanaan, ñoom Bigi, ñoom Luraas, ñu ngi koy jàppale. Yàlla na ko Yàlla màggal, xale la rek. Waaw, wax lu baax ku yor, man ànd naa ci parce que nit intérêt. Xam nga man mii boo ma tiimoon nii di ma wax lu baax munuma laa defal dara, waaye ni mu ko defaree ba ne wax lu baax ku baax, loolu dafa baax parce que moo gën wax lu bon ku baax. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Nga gis ne tey ñi jënd or yëpp, ñi sañse ci màggal gi yëpp, dañu bëgg Sëriñ Tuuba. Ndax buñ woote woon Dakar fa la mbaboor bi di gën a rëyee te fa lay daganee, mais dañoo xaar ba màggal gi jot ñuy wane seen cofeel ci Sëriñ Tuuba. Ànd naa ci, dara nekku ci. Gis nga nit faaw nga positif, mais nag yenn négatif yi faaw ngeen comprendre ne négatif bu bari dara du ko waral lu mooy ndóol. Xam nga tey ku mën a jëndi or du critiquer mukk ku jënd or. Ku mënta jënd or xamul valeur or, dafay toog au lieu que mu seet design bi fan la, bu yàgg laam bu yàggut danaan yàq la. Yàq la parce que xamul lan mooy or, xamul njëgam, yàq rek la ko mën a jàppee. Mais wallahi borom jom yi ñu ngi ne patt toog, iñaanuñ de ñeeneen ñi ko takk, mais bëgg neen balaa déwén ñu am ko. Képp ku am mébét boobu yàlla na la ko Yàlla may. Bu leen nangu lu nit am rek ngeen ne yàq la. Fii yàq amu fi, sant Yàlla fi am. Yàq amu fi, sant Yàlla moo fi am ak jaamu ko. Yàq amu fi te munu fee am. Donc leneen li, gis ngeen mbirum Sëriñ Tuuba lu doy waar la. Nii ci snap yëpp télé naan màggal gi yàqu na, waaw nit ñi léegi sañse leen fa nekkee lekk. Déedéet, ka daan sañse day sañse ndax Sëñ Tuuba moo ko ko jaral. Kuy lekk day lekk, kuy maye or day maye or, ku koy takk da koy takk. Gis ngeen la sëriñ bi woote dëgg-dëgg, ña ko donn dëgg ñu nga ca te dara manqué wu ci. Lii laa bëgg ngeen xam. Màggal gi 9h la ak 11h. Ay jullit yu sell yoo xam ne dara ñorul leen lu mooy Yàlla, ñu ngi toog di jàng alquran, di bind xasida, di jàng xasida mi, di wax lu baax ci màggal gi. La waral màggal gi ñu nga ca ba tey. Yow nag bu fekkee xamoo dëgg-dëgg lan mooy màggal gi, nga yem ci benn Cheikh Ahmed bu takki oram rek def lii, sa affaire la. Mais màggalu Tuuba basé wul ci Snapchat, déedéet. Snap dafay fekk màggal te day dem, kon du màggal gi Snap ba ko mën a yàq. Màggalu Tuuba basé wul ci TikTok, TikTok mënu ko defar ba di ko yàq. Màggalu Tuuba basé wul ci réseaux sociaux, diggante jaam la ak boromam. Jaam bi ci boppam la ko Yàlla jaral, Yàlla jaral ko jaam bi, point. Xanaa xamuloo bu ñëpp toogoon ne duñ dem màggali, màggal day am dem, maanaam ku texe rek kay dem. Beneen bi ci des, damay dégg ñu naan non Sëriñ Tuubaa wootewul li nangam li. Waa léegi ñun jullit ñi nga xam ne dañuy dem Wally Seck muy riite mbale ñuy tëgg ka fecc, yonantoo ko woote. Lan moo tax ngeen yabaate? Jullit bu defee dara du ngeen ko wax yonantu bi, bu murit defee dara ngeen ne Sëriñ Tuubaa la. Loolu yabaate la. Dama ne ñun julliti àdduna, concert yi ñuy dem di fecc, kon neen ko attaqué yonantu bi, ndax mooy suñ kilifa ci lislaam di.
Mooy suñ kilifa ci lislaam. Léegi lan moo tax rasulillahi moom duñ ko attaqué? Bu dee lu murit ñi def Touba rek, sëñ Touba moo ko waral. Murit bu fecc Touba, sëñ Touba la. Murit bu taxaw ne sëñ Touba yàlla, sëñ Touba la. Murit bu toog takk ay or di lekk, sëñ Touba la. Amul problème. Waa kon jullit bu njaalo yonantu bi la. Jullit bu fen yonantu bi la. Jullit bu sàcc yonantu bi la. Jullit bu dem parce que jullit la, doomu yonantu bi la. Maanaam liñ mën a balaame murit bi parce que ci sëñ Touba la toppul, kon loolu la ñuy balaame rasulillah. Ah non non non, du yonantu bi, du yonantu bi, kii moo bon. Waa kon tam du sëñ Touba, murit bii moo bon. Kon kay du sëñ Touba yu kii la. It's common sense. Common sense la rek. Bu dee lu sénégalais def ñu ne Sénégal ko def, kon lu Gambien def Gambien ko def. Ñun nangu ne rasulillahi bonut, sang la, ku baax la. Lu jullit def ñu ne jullit bi moo ko def, duñ ko attaqué yonent bi. Waaye lu benn murit def ñu ne sëñ Tuubaa ko def. Su fekkee contexte boobu la ñuy àttewoo, su dee ci contexte boobu la ñuy àttewoo, kon lu jullit def yonentoo ko def. Ndax lislaam moom benn kilifa la am muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yoonu murit benn kilifa la am muy Cheikh Ahmadou Bamba. Yoonu Tijaan benn kilifa la am muy Cheikhu Tijaan yi. Ku balaame Tijaan jëfam nga balaame ci Cheikhu Tijaan, jëfu murit nga balaame ci murit, jëfu jullit neen ko attaqué yonent bi. Kon fenkat yëpp, sàcckat yi, rambaajkat yi, njaalokat yi, bokkaalekat yi yàlla yi nekk jullit, kon bàkkaar bi yëpp neen ko puus yonent bi rek. Su fekkee déedéet, kon biitam déedéet la. Donc kii wax nag, na ngeen xam ne du murit muy man. Bu ma doon dund 1000 at, du ma doon murit. Cheikhu Tidiane moo ma doy, ci laa ne, ci laa yem, ci laa dund ba màgg ci, ci laay dee. Kon wax ji dama ko wax te yàlla tax. Su doon murit mooy wax, ñu ne non non non, moom murit la, taalibi sëñ Tuubaa la. Kii du murit te buggut koo doon te du ko doon. Pour wax ji leer, ngeen xam li may wax man fan laa ko teg. Man taalibe Cheikhu Tidiane laa, ci laay dee, ci moo ma doy. Leer na di. Du murit mooy wax de, Baay Faal du ma Baay Faal, du ma murit de. Dama nekk ci tarixa, gis li yàlla may Cheikh Ahmadou Bamba, gis dëgg gi ci ne, gis lu baax li ci ne, gis ñu muy baaxal. Ma gis wax yi bari, ma xam ne war naa cee am kàddu guy jëriñ, ma wax ko nii la demee. Mais du benn murit a ñëw di défendre sëñ Touba, déedéet. Te bu doon murit sax nag, sëñ bi bëggut ku ko défendre, soxlawu ko, ndax waxoon na ne yàlla fegal na ko lor ba lor du yegg si ci moom. Donc loolu mooy kàddu yi nga xam ne dama ko doon ubbee, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax.